Taux litige bi dépassé na 50 millions, moom compétence su def ko. Waa léegi nan ngay amee une juridiction, une autorité judiciaire bu mën a poursuivre? Parce que le procureur rek nag moom moo am lu ñuy tuddee, moom la ñu am l'autorité au sens de l'article 32 du code de procédure pénale. Moom moo am liberté wu poursuivre wala bañ a poursuivre. Nga jël, nga bàyyi fi autorité judiciaire boobu bi war a mën a poursuivre, déclencher lu ñu tuddee l'action publique, nga jël ko confier ko à une autorité administrative indépendante. Je trouve que c'est incohérent. Li ñu war a njëkk a def moom mooy defaat réforme, jëlaat lu ñuy tuddee enrichissement illicite, parce que loi bi changé nañ ko, lu bari liñ ci doon bañ léegi def nañ ko, amatul renversement du charge de la preuve, am na possibilité wu am appel ci diggante bi ba ñuy am cassation. Ñu jëlaat ko, daal di ko yokkaat ci compétence su pôle judiciaire financier, nga xam si ni day cohérent. Lépp lu laal wàllu alal, wàllu infraction bu laal ci alal, ñu bàyyi benn, ñu am benn autorité judiciaire boo xam si ni moo ko mën a topp, moo ko mën a saytu, moom moo ko mën a yóbbu en jugement. Parce que OFNAC ñi fa nekk, wax dëgg Yàlla, ñoom mën nañoo def l'enquête comme ni koy IGE di ko defee, comme ni koy IGF di defee. Gannaaw bu ñu defee seen liggéey ba noppi nag, ñu jël ko daal di koy jox nag ñi nga xam si ni ñoo am sañ-sañu topp, ñu topp. Bu ñu toppee ba pare, jox ko ñi war a àtte, ñu àtte, parce que les trois temps de la procédure pénale moom mooy loolu, mooy l'enquête, l'instruction et le jugement. Donc loolu daal, bu ñu fexee ba respecté ko, je pense que dina nekk lu am solo. Maintenant, démb ñoom li nga xam se ni décliné nañ ko comme objectif, je trouve que c'est assez pertinent et c'est assez cohérent et je pense que lu intelligent la. Veiller à ce que xaalis bi dugg. Yow gis nga en 10 mois, 15 milliards dugg na, ay autosaisir nañ ko. Waaw, diggante bërki démb ak démb bi 200 bi 500 millions bu ñu jógee ci noonu, je pense que loolu moom moo gën a intéressé Sénégalais yi. Ñu xaar tamit ñooñu loolu ñuy joxe tamit terewul ñu génn ci coow li de, ndax instruction bi day dem, bu seen dossier pare, ñu def règlement bi, yóbbu ko ci kanamu àttekat, ñu àtte ko. Bu ñu waree dolliwaat xaalis, danañ ko dolli xaalis. Bu fekkee dañu war a dem tëdd kaso aussi, danañ war a dem tëdd kaso. Loolu moom moo noonu la yoon nu digalee affaire bi.
Ñu ñëw ci délit d'opinion yi, des fois mun noonu la lañ koy tuddee, ñu jeexalee ko. Bi ci jiitu mooy Fatou Kiné mi ñu teg loxo ndax dafa toog ci plateau wax ni sécurité wu président ak bu premier ministre mu ngi ci enjeu. Donc benn officier bu gendarmerie la xaw a mel ni kuy joxoñ baaraamu tuuma. Ñooñu itam seen wàll, sa jàngat, sa gis-gis ci seen problème ñoom ñi.
Waaw, bon, moom la cas yu bari wala da nga bëgg a ñëw cas par Voilà, bon, moom ci Fatou Kiné, man bi may ñëw nii laa ko liir nii, vraiment cueillir nañ ko, nekkoon na garde à vue ba ñu présenté nañ ko procureur et ñu ngi koy topp diffusion de fausses nouvelles.
Waaw, moom rek.
Donc diffusion de fausses nouvelles comme diffamation dafa bokk ci infraction yi nga xam si ni moom la ñu woowee des infractions qui sont commises par le biais des moyens de diffusion publique. Donc du infraction boo xam si ni journaliste rek koy def. Malheureusement, parfois booy déglu nit ñi, dafa mel ni journaliste rek moom mooy def diffusion de fausses nouvelles. Et Fatou Kiné, yow gis nga ni dañ ko invité woon donc ci benn plateau, donc moom ak ñeneen ñi nga xam si ni peut-être dinañ ci ñëw, di nga tudd seen tur fii. Donc ñooñu cas yu bokkul la. Donc may wax ni loolu ça rentre ci li ñu tuddee assainissement de l'espace public, parce que nag buñ ko nangoog buñ ko nangul, bari woon na ay dérive diggante 12 mois yu bees yi. Nit ñi dañuy ñëw autoproclamé wu expert wu lépp, kenn ku nekk am sañ-sañu wax lu la neex ci lu la neex. Parce que loolu aussi dañ ci war a veiller, muy ñun ñi nga xam si ni ñu ngi nekk ci espace public bi, ñu am responsabilité ci li ñuy wax, ñu xam li ñuy wax fan lañ ci war a mën a yem. Te bu ñuy wax, nañu wax, ñu bañ a wax suñu xalaat, mais ñi wax lu ñu xam. Ndax nit bu fekkee day wax lu mu xam, pense que kenn du ko ci woo naan ko fii la ci sa responsabilité yam. Donc di ñaan Yàlla suñ borom, kenn yéenewul kenn aussi mu nekk ci tolof tolof. Jigéen la aussi, bu fekkee dafa juum aussi, na ci état def clémence. Donc ñu ànd ci compréhension. Donc ñu laaj ko li muy wax, bu ci amee firnde amul problème, bu ci amul firnde aussi, ñu accompagner ko, avertir ko comme ni ñu ko defee pour ñeneen ñi avant ñu leen di teg ci leneen, ñu fexe ba mu delluwaat ci njabootam.
Moom war nañ ko mën a yóbbu flagrant délit. Bu fekkee ne amul leneen lu ci
Ah Waaw, war nañ ko mën a yóbbu waaw, war nañ ko, parce que bu fekkee ni déclaration bi daf ko def ci public, mais attention, bu fekkee dafa laal ab officier aussi.
Mu waral complément d'information war a am.
Waaw, loolu de moo tax ma laaj.
Donc lu ci ne mën naa am, dañ koy bàyyi ci appréciation déjà. Le parquet bi poursuivre moom mën moom mooy apprécier ba xam lii laaj na ñu yóbbu ko instruction wala ñu def ko règlement judiciaire pour ñu yóbbu ko flagrant délit. Après ñu jox ko appréciation wu aussi juge d'instruction bi, mu xool ba xam dëgg-dëgg bu demee instruction, bu fekkee le parquet a demandé un mandat de dépôt, ba xam moom da koy suivre wala day accorder le contraire. Donc ñu ngi suivre, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex quoi. Voilà.
Le cas de Abdou Nguer, diffusion de fausses nouvelles, dem ba mu yàgg ñu nemmeeku benn compte TikTok bu ñu gis ne moo divisé loolu, ñu ne dañ koy yóbbu instruction, mandat de dépôt ko. Boobu itam nag nga koy jàngate? Parce que ñu bari jàpp nañu flagrant délit lañ ko doon jox.
Le cas d'Abdou Nguer, je pense que yow journaliste nga, man seetaan naa sax fii seen plateau ak seen benn journaliste mu jàppante ceeg moom jàppante yu metti.
Ouzin, oui.
Waaw, parce que boo xoolee kaaw Abdou Nguer moom, politiciens yi rek nga ciy dégg ñu génn di ci wax. Man ci Abdou Nguer laa xam ni léegi am na ñenn ñoo xam si ni mën nañoo wax ni Thierno Alassane Sall mooy Abdou Nguer, Abdou Nguer mooy Thierno Alassane Sall. Ah, moom moo jël, mais moom moo publiquement il a moo def benn post wax ko. Ça veut dire que moom li Abdou Nguer di wax dérangé wu ko. Moom prompt na trop nag, moom Thierno, pour jox nit ñi ay leçons, prompt na trop pour def un communiqué dox, waaye musuma ko gis mu dénoncer les dérives yi nga xam si ni ñun ñëpp gis nañu Abdou Nguer di ko def ci ay plateau. Mën nañoo wax ni Abdou Nguer mooy ndaw si Sedima, na la tudd?
Anta Babacar.
Mooy Anta Babacar Ngom. Anta Babacar Ngom mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer mooy maître Moussa Diop, Moussa Diop mooy Abdou Nguer. Léegi nag ñoom bu fekkee ni tur boobu noonu bëgg na ñu koy teg ñoom ci seen tur, ñoom ñoo jël responsabilité def ko. Parce que je ku dul naafeq, nga baal ma ci kàddu gi, war ngaa taxaw nga xam ne Abdou Nguer mi nekkul woon ci yoon, li mu doon def tegu ko fenn. Il suffit simplement nga génne turu Ousmane Sonko, nga teg fa yow sa bopp, wala nga teg fa say waajur, wala nga teg fa sa sëriñ, wala nga teg fa koo fonk, di nga xam si ni wax ji muy wax ni waxuwul, tegu ko ci yoon. Te depuis un an mi ngi koy def, chaque fois muy yokk dose bi, chaque fois muy xabtalu di tudd ay tur ñoo xam si ni ñoo ko gën fop. Loolu moom lu wér la, ndax ñooñu kenn mësu leen dégg wax ju ñaaw ji muy wax ñu wax ko ci penc mi, di leen di teg seen der lu ñaaw, ñuy ay autorité, ay millions de personnes am confiance ci ñoom, choisir leen. Ne serait-ce que respect bi ñooñu millions de personnes yooyu noonu am ci ñoom, am ci confiance boobu noonu amu ko, nga jël responsabilité ci yow, taxaw publiquement di leen diffamer, di wax ay information yoo xam si ni c'est infondé. Je pense que moom li ko dal nii, wax dëgg Yàlla, Sénégal, man de personnellement awma ci benn compassion, te je demande à ce que la justice moom ñu teg ko toute la rigueur de la loi ba mu xam ko. Képp koo xam si ni pare nga pour def loolu aussi tamit, ak foo mënti bokk aussi, ñu teg la rigueur bi nga xam si ni moom la ci loi def, parce que li muy def tegu ko fenn ci yoon. Parce que munoo wax ni yow soi-disant chroniqueur nga, kenn xamul sa spécialité, kenn xamul ci lan ngay chroniquer. Yow sa chronique ak ñeneen ñi nga xam si ni ñi ngi def comme moom, mi ngi sukkandiku simplement di wax lu bon ci benn nit, wax ko pendant 12 mois, 365 jours, wax nga ko avant, kon newaat di ko wax. Mais loolu dafa war a dakk, sama sëriñ. Loolu dafa war a dakk. Il faut que aussi tamit ku ñëw toog di wax ak Sénégalais yi, nga mën leen wax loo xam si ni da leen di jariñ. Kuy ñëw toog aussi di wax ak Sénégalais yi, nga mën leen wax loo xam si ni day am intérêt social pour nit ñi. Mais ñëw wax ci benn nit amul benn sens, parce que y a un proverbe qui le dit: seuls les médiocres ñoom ñooy wax ci ay nit. Donc et kaawam moom, wax dëgg Yàlla, bokkul ak kaawu ndaw si, parce que ndaw si ñu ngi koy door a dégg mu wax la même chose. Peut-être am na ñeneen ñoo xam si ni jotoon nañu faqastalu, mais moom assumé na ko, yi mu wax yépp kenn jotu ko wax. Et bu fekkee ni dafa am ay yeneen compte yu koy jël, je pense que c'est fondé. Juge bi ni kat nañ ci def instruction, ñu gën ci xóotal, ñu xool lii ak lii fan la toll, ak kan ak kan moom moo ko def, kan ak kan a ci bokk. Ak boo xoolee yenn réaction yi am ci yenn parti politique yi, tu comprends maintenant kii lan moo taxoon muy def li muy def. Te taxaw na fii ci plateau ni moom ku ko fay ni ko saagaal Sonko mu def ko. Du ba moo ko wax.
Waaw, loolu lay.
Ah, moo ko wax de.
Am na fu mu ko waxee.
Waaw, am na fu mu ko waxee. Donc gannaaw moom jàpp nangu na ni moom saagakat la, nangu na ni am na beneen qualificatif bu mu joxoon boppam sax d'ailleurs, te man du ma ci jaaraat bi parce que je respecte ñi nga xam si ni ñoom ñooy internetu Teranga Actu. Gannaaw moom loolu lépp moom nangu na ni loolu la, te Thierno moom nee na ñaari Thierno yi nee na ñoom ñooy Abdou, Abdou mooy ñoom. Kon na leen Sénégalais yi xoolee loolu.
Te ñoom bu ñu leen ko waxee nag, bu mu leen naqari. Ñoom lu lépp li Abdou Nguer di wax, di ko wax Ousmane Sonko, ñoom buñ jàkkaarloog ñoom wax leen ko, na leen neex loolu, parce que jàpp nañ ni kii li muy wax sañ na ko wax. Ah, man loolu laa jàpp.
D'accord.
Voilà.
Ñu jeexal ak instruction, parce que yaa ngi koy wax sànq, mooy xóotal. Enquêtaat, gën a gëstuwaat ci yëf yi.
Waaw, parce que le juge d'instruction, boo xoolee code de procédure pénale, daf ni le juge d'instruction dafa am un mandat général, il dispose de toutes les attributions yu koy mën a permettre mu rechercher la vérité. Il dispose, boo xoolee en droit, booy def procédure pénale approfondie, dañ naan la il a des pouvoirs approfondis, on dirait même des pouvoirs illimités en matière de recherche pour la manifestation de la vérité. Mu mën na reprendre enquête, te buy instruire, day instruire à charge Et à décharge, contrairement au procureur bi nga xam si ni moom day ubbi poursuite, enclencher l'action publique pour ñu topp benn nit.
et à décharge.
Parce que juge d'instruction mën na yor dossier, instruire, xool, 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 xool ba mu neex ko, mu ne kat lii soxlawul ñu koy yóbbu jugement, damay del ordonnance ni lii non lieu la, parce que awma suffisamment de charge pour ñu war ko mën a àtte. Bu xoolee nag tamit, saytu ba gis ne am na suffisamment d'éléments pour ñu mën a àtte, mën na jël lu ñu tuddee ordonnance de renvoi, mu renvoyer ko ci juridiction bu compétente bi nga xam si ni tey moom moo am compétence pour war a mën a àtte yenn infraction yi. Donc loolu moom mooy rôle lu juge d'instruction.
Émission bi neex na lool, waaye li wolof di wax, lem du dund. Ku ko topp rek mu gaañ la. Dañuy daal di jeexal nag, xam naa ni def nañu waxtoog lu toftalu ci ay simili. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, jërëjëf. Bon, di leen sant ci invitation bi. Aussi bëggoon na ñëw ci benn affaire bu ndaw rek, parce que déglu naa le député Tahirou Sarr. Mu def une déclaration très grave.